Bâtiment Plus Import Export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fiñ ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu carreau. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg, grès poli 60 60 wala 50 50, 40 40 ba ci 80 80, ak yeneen xeet yu ngeen munta am fenn fudul fii. Bu dee faïence ngir seeni façade principale, ay qualité yu exceptionnel, dernière génération. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, waaw, lu soxal salle de bain wala cuisine, xool leen yi évier yu taaru, ay évier de luxe, passerelle, benn bac, ñaari bac, évier 1 mètre 20. Waaw, ay inox original, moo xam muy benn bac wala ñaari bac. Bu dee lumière nag moom, amuñ ci moroom, bépp genre bu ngeen bëgg, moo xam muy lustre salon wala bosquet, waaw, ba ci lumière spot, grand modèle wala petit modèle, bàyyiwuñu dara. Ay lumière simple. Suñuy ventilateur nag moom day ànd ak lumière, ànd itam ak sonorisation, ngay déglu say son nu mu la neexee. Waaye soo bëggee ventilateur simple itam am na fi. Ay peinture de haute gamme, waaw, xool ba fa sa bët yam. Lu jëm ci wàllu salle de bain, ay baignoire yu mën a jël ñaari nit wala yeneen dimension yu ngeen soxla. Xoolal yii rouleau, moo xam muy Chapni, Chapgrain, Pax Ali. Xoolal yii cabine de douche yu taaru. Kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment. Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Robinet mélangeur, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment. Bâtiment Plus Import Export, vente de tout matériel de construction, ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment Plus Import Export, waaw, notre force, c'est la qualité. Ak Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di fàttali sama bopp, di leen fàttali ne dimbulante diggante nit ñi, moo xam ay benn benn lañ wala diggante mbooloo yi la, diine da ko soxla lool, soññee ci, woote ci, ñaaxe ci. Boo delloo ci Alxuraan ak sunna si yonent ay salaam, fekk fa lu bari lu koy firndeel di ko tegtale. Bokk na ci li Borom bi wax ne dimbalante leen ci lépp lu baax ak lépp loo xam ne taqwa la. Kon ndigalu Yàlla la loo xam ne jullit ñi war nañ koo jël di ko jëfandikoo ndax topp seen boroom. Borom bi wax ci Alxuraan ni moo ñu bind, wuute lañu, kenn ku ne am loo man lu sa moroom mënut, mbaa loo xam lu sa moroom xamut, mbaa loo am lu sa moroom amut. Wuute ay waaso, wuute ay xeet, ngir bëgg ñu xamante ak lii xamante di jur, te bokk na ci dimbalante. Yonent bi ay salaam it ci mën a jàngaleem noonu, saa yu saxaaba yi ma sa ànd jëm fenn, du nangu kenn am dara ba desal am moroom nekk wetam desalut. Bi masaan di xare ji, day wax ne ku yor ñaari waruwaay, joxal benn bi ku yorul waruwaay. Ku am yóbbal bu des, la des jox ko ku amut yóbbal. Ay jullit noonu la ñuy àndee, waaye kenn wurta am lu des moroomam jullitam soxla ko mu téye ko. Bu ko defee rek wàcc na woote jàngale lislaam. Ngir dimbalante mën a am, bokk na ci li tax ñu yoonal asaka. Alal joo liggéey ba moom ko, ñu ne la nag moomoo lépp, am na ci loo xam ne faw da nga ko war a génne joxe ko, donte yaa ko liggéey ba moom ko it, boo ko lekkee lekk bakkaar. Wane ne war nga yaa dimbale ñi néew doole ci alal li ji nga am. Jokku mbokk bokk na ci li tax ñu def ko farata. Ku ko sàggane, Yàlla alag ko. Moo xam asaka sarax la bu war wala mu nekk lu ñu sopp. Kon waxtu wu ne di joxe ndimbal daa bokk ci lislaam di santaane. Lépp luy gàllankoor dimbalante wala muy tax dimbalante du am, lislaam da koy tere, di ko ŋàññi. Bokk na ci bañante, iñaanante, yooyu yëpp day gàllankoor ba dimbalante du mën a am. Moo tax lislaam di tere yooyu. Yonent islaam ne bu leen bañante, bu leen iñaanante, ndax la muy jur a tax. Waaye bu kenn woon ci ginnaaw, waaye nekk leen di ay bokk. Nekk leen di ay bokk mooy kon jàppalante leen ci li ngeen am ngir seen dund mën a neex tey ak bu ëllëgee. Mbokk yi, jàppalante ci melokaani gëm Yàlla la bokk. Balaa gëm Yàlla nit a dëggu te mat, Mu bokk muy jàppalante ki bokkam. Suñu borom nee na way gëm Yàlla yu góor yi ak yu jigéen yi ay péete lañ, kenn ku ne da ngaa féete ak sa moroom. Lu mu ne nga ne ca, bu dee mbégte nga ànd ko moom, bu dee safaan nga bokk ko moom ndax mu woyof. Moo tax moo xoon ne way gëm Yàlla yépp ay bokk lañ. Ay bokk nag mooy ñoo xam ne dañuy bokk liñ am. Bu nekkee ci mbégte bokk ko, bu nekkee ci safaan bokk ko. Kon ci lislaam nit du seetaan bokkam. Saa bu nekkee ci tiis wala mu ne ci aajo soxla ndimbal nga seetaan ko rek, yow war ngaa seetaan sa bopp, sa diine des na. Yàlla ŋàññi lool it kuy tere yi nga xam ne nit ñi dañ koy aajowoo. Bokk na ci yi ñu dimbandikoo ci kër, ay bagages yu ndaw nit ñi di ko abbante, lislaam day tere ku ko tere. Saa buñ la ko abbee war nga able. Waaye day tere kuy tere am ndox wala ngay tere am ñax wala sawara, yooyu nga xam ne aajo yi nit ñi da cee jëm, Yàlla di ko xéewale ñenn, ku ko amit sañoo ko tere. Loolu bokk na ci li tegtale dimbalante ni mu amee solo ci lislaam. Gëm Yàlla ak nit du mat mukk it te nekkut kuy jàppalante. Ndax Ibrahima salaam nee na misaalum jullit ak moroomam mi ngi misaalum ay birig. Balaa tabaxa taxaw di mën a keral kenn mbaa muy sutural kenn, day fekk moo lay jàppalante. Kon jullit it bala ñoo mën mat liñ doon, mën a amal njariñ seen bopp wala amal kenn, dañuy jàppalante. Saa bu kenn ku ne beroo, ku ne bayu fenn, ber sa bopp fenn, doo jariñu, doo jariñe. Kon loolu it jullit war nañ koo xam. Aajo la it yoo xam ne doomu aadama la ko Yàlla moo ñaaleel, ndax nit Yàllaa ko bind ci jaxasoo, mënta beru moom dong. Saa yu beru moom dong nag am na lu ko dal. Waaye nit ku nite faaw muy jaxasoo ak moroomi nitam, di leen jox, di jël ci ñoom. Loolu mooy jàppalante. Wet ga nga leen tane nga leen ci jàppale, ñoom it wet ga nga leen tane ñu la ci jàppale. Loolu lu war a xam la. Borom bi nee na maa yëkkati nit ñi, ñenn ñi ne ci kaw ñenn ñi, wuute nuñ mel, ngir kenn ku ne mën a nekk surga moroom ma. Doomu aadama joo gis bu xoolee boppam, xool li ko wër, xam ne ñu bari ñoo ko jàppale ngir mën a nekk. Li nga sol, li nga dundee, ñi ci jàppam ak si ceew ñu bare bari lañ. Kon aajowoo nga nit ñi, nit ñi aajowoo la. Loolu jullit bu ne war na buy dox di ko yëg, di ko bàyyi xel ci léppam. Sëriñ mag bi radiyallahu anhu it bokk na ay jàngaleem dimbalante gii ci buntub xidma la ko jaaree. Sant nit ñuy xidma, di xidma mooy jaamu Yàlla ci jaam yi, di liggéeyal Yàlla ci jaamu Yàlla yi, di jël sa alal, di jël sa xam-xam, sa man-man, di ko jox nit ñi ngir Yàlla, di ci sàkku rek ngërëmul Yàlla. Loolu bokk na ci ay jàngaleem yoo xam ne tasaare na ko fu ne, yàgg ko wax. Wax na ci ay mbindam ne na nga dimbale ñëpp, képp ko àndal bu daje na nga ko dimbale sa kem kàttan. Àgg na ci wax ne bu la nit ne andi te néewoo ko am, bu la nit ne andi te néewoo ko am. Ku ñëw di sàkku alal wala muy sàkku ndimbal wala muy sàkku xalaat wala muy sàkku xam-xam te nga man ko am ko, jox ko ko ndax ngir te Yàlla tax. Loolu moo doon jàngale Sëriñ Tuubaa, ñu war ko bàyyi xel mbokk yi. Te nee na nañ sori nay. Nit du nay ci dara, nit du nay ci xam-xam, du nay ci alal, nit du nay ci ay xalaat. Xalaat yu rafet yu mu am nit soxla ko, boo ko téyee nay nga. Te am nay ku sori àjjana la, ku sori ñu baax ñi la, waaye ku jege sawar la. Yàlla na ci Yàlla musal. Dimbalante nag mbokk yi lu yaatu la, fu ne la mën a dugg, waaye bu ñu ko doon tënk ci ñaari mbir rek la: dimbalante ci topp Yàlla ak dimbalante ci moytu tere Yàlla yi. Loolu ñaari yi war la. Lépp luy tax ñu mën a topp Yàlla war nañ caa dimbalante, waaye lépp luy tax ñu mën a bàyyi tere Yàlla yi war nañ caa dimbalante. Moo tax saa bu nit nekkee ci ak ab safaan, soo ko ci jàppalee yaa ngi xëtt ndigal. Lañ la sant mooy nit bu nekk ci safaan nga jàppale ko mu bàyyi safaan ba, waaye kenn du jàppaleen ci safaan. Saa bu nit jógoon di laajte jëm barab boo xam ne xam nga ne la mu fay def baaxut, bu ko tegtal. Boo ko tegtalee yaa ngi koy dimbale ci bon, te ku dimbal nit ci bon bu amee lu bon yéen a koy bokk. Sëriñ bi jàngaloon nañu ku jaay ab sàcc jaasi bu ca reyee nit yéen a bokk bàkkaar bi. Yooyu it ñu bàyyi ko xel ci jaaykat yi, liggéeykat yi. Bu liggéeyal nit mukk loo xam ne leer na la ne da koy jëfandikoo ci mooy Yàlla, saa boo ko liggéeyalee am bàkkaar. Ab safoor buy dawal oto bu mu yóbbu nit koo xam ne xam na ne fa mu jëm dafay mooy Yàlla, bu ko fa yóbboo dana am bàkkaar ci li mu def, ndax moo ngi koy dimbale ci mooy Yàlla. Yooyu it war nañ ko bàyyi xel. Jaaykat yi it yi ñuy tere ci lislaam di tere ku ko jaay, bul wax ne man jëfandikoo mu ko, waaye bu ko jaay, ndax saa boo ko jaayee nit yaa ko dimbale. Bu ñëpp maase woon bañ koo jaay, ñi ko bëgg a def sax duñ ko mën a def. Bu boobaa dimbal nga leen bañ bàyyi lu Yàlla tere, te loolu aw yiw lay doon ñeel jaam bi. Yooyu mbokk yi nañ ko bàyyi xel ci suñu dund. Kon dimbalante ci def ndigal, waaye dimbalante bàyyi tere. Bari ci nit nag léeg-léeg dañuy jàpp rek ne tere gi defuñ ko, kon suñu yoon ko koy def. Waaye bu fekkee li tax man koo def yàgg ko jàppale, ba ci ñi nga xam dañuy wax ay ñaawteef, ku leen koy jàllaleel, di leen ko siiwaleel wala nga di ko nettali, yaa ngi leen di jàppale ci ñaawteef tasaaroo. Te borom bi daa waxoon ne Yàlla ñi bëgg aw ñaawteef tasaaroo Yàlla rëbb na leen. Kon rajo yi télé ak tasukaay xabaar yi nga xam ne it Fooy waxee lu ñaaw ñu yàkkamti jël ko tasaare ko, nañ bàyyi xel ne ñi ngi jàppalante ci bàkkaar, te ab jullit day moytu jàppalante ci bàkkaar. Bu fekkoon ñu mel noonu, fu ñu waxee wax kenn du ko tasaare, kenn du ko nettali, benn rajo wala ab télévision du ko jël, wax ja du sori. Loolu it bokk na ci jullit ñi war a xam, waaye bari na tey ñaawte fi tasaaroo, ay jullit ñoo ci jàpp bam tasaaroo. Jàppalante ci bàkkaar nag, borom bi da ko tere woon, wala taawanu ala lithmi wal udwan, ñu bàyyi ko xel. Jàppalante nag, mbokk yi, bu dëggoo yiw bare ci nekk, dana tax am doole, xeet wu jàppalante am doole, dana tax ak dal am jàmm ji. Ñàkk sécurité bi am ci réew mi bokk na ci li koy waral ñàkk jàppalante. Nit koo xam day xiif mar di gis ci wetam ñu yor lu dul jeex, kenn dimbaliwu ko, bu ko Yàlla dimbaliwut mala lay doon, lu mu jekk song. Loolu it bokk na ci li ñuy musal ci mel noonu, fexe ba ñi war a dimbalee di dimbalee, di jàppale nit ñi ci seen alal, seen xam-xam, seen i man-man, ba kenn ku ne mën am loo surtout ba mën a jaamu Yàlla na mu waree. Bokk na ci njëriñam, dana tax ndimbalu Yàlla wàcc nit. Yonent bi salaam nee na Yàlla day du dañ di nekk ci ndimbalul ab jaamam feek jaam baa ngi dimbale mbokkam. Nee na it ku wuññil ab jullit njàqare fii ci àdduna, Yàlla wuññil ko njàqare bu yomal xamee. Ku leb nit war a fay mënta fay, nga dimbale ko, yombalal ko, bu yomal xamee Yàlla yombalal la sa mbir. Kon dimbalante day taxa am mucc fii ci àdduna, waaye day tax bu àllaaxira ñu mën a jàll ci jàmm. Waxoon na it ne na ngeen moytu sawara, donte xaru tàndarma ngeen di jël di ko dimbalee seen mbokk, daf leen ko. Maanaam lu ngeen mën a dimbalee ngir mucc sawara, mucc ci sawara, daf leen ko. Su ngeen amul lu ngeen joxe, dee leen wax lu baax. Kàddu gu baax sarax la, ndimbal la. Fexeel ba kon koo dajale wax ko lu baax, Yàlla mën la dimbale. Yàlla nu Yàlla boole dimbale.
Bâtiment Plus Import Export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fiñ ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu carreau. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg, grès poli 60 60 wala 50 50, 40 40 ba ci 80 80, ak yeneen xeet yu ngeen munta am fenn fudul fii. Bu dee faïence ngir seeni façade principale, ay qualité yu exceptionnel, dernière génération. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, waaw, lu soxal salle de bain wala cuisine, xool leen yi évier yu taaru, ay évier de luxe, passanel, benn bac, ñaari bac, évier 1 mètre 20. Waaw, ay inox original, moo xam muy benn bac wala ñaari bac. Bu dee lumière nag moom, amuñ ci moroom, bépp genre bu ngeen bëgg, moo xam muy lustre salon wala bosquet, waaw, ba ci lumière spot, grand modèle wala petit modèle, bàyyiwuñu dara. Ay lumière simple. Suñuy ventilateur nag moom day ànd ak lumière, ànd itam ak sonorisation, ngay déglu say son nu mu la neexee. Waaye soo bëggee ventilateur simple itam am na fi. Ay peinture de haute gamme, waaw, xool ba fa sa bët yam. Lu jëm ci wàllu salle de bain, ay baignoire yu mën a jël ñaari nit wala yeneen dimension yu ngeen soxla. Xoolal yii rouleau, moo xam muy Chapni, Chapgrain, Pax Ali. Xoolal yii cabine de douche yu taaru. Kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment. Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Robinet mélangeur, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment. Bâtiment Plus Import Export, vente de tout matériel de construction, ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment Plus Import Export, waaw, notre force, c'est la qualité. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.